Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbalee ak yéen ci seen revue de presse, doore ko ak Bés bi le jour mi nga xam ni altine 26 ci weeru sàttumbar, ginnaaw nag 20 at ba batab la Joola suuxee ci diggante Gàmbi ak sunu gaal, ba tax na 2000 nit ñàkk ca seeni bakkan. Nee na day naufrage boobu baax na tey jii ñu conjugué waat ko, def ci benn introspection, ndax nag liy yàqu ak lay lëndëm yépp ca biir war naa mën a leer. Mu mel ni njiitum réew mi fi woon di maître Abdoulaye Wade yëkkati nay kàddu ci tragédie bu rëy boobu nga xam ni moo ëppoon doole ci àdduna te amee fii ci réewum Sénégal. Nee na day nanu jàngataat suñum xel ci ay jamono, yëkkati na ko, gën koo conjugué, bu ko defee ñu mën a xam nag fan la mbir mi féetee. Mbir mi moom daanaka ay reportage yu yéeme ci benn bisub tata boo xam ne ma nga fees dell ak ay passage, kenn ku nekk di yëkkati say kàddu di mettitlu ak nakarlu bis ba na mu demee woon ci Bés bi le jour. Samsidine Aydara di doomi Nasardine moom day nee na demoon nañ ba fas yéene woon a jël bato ba, waaye nag na mu mel ak na mu demee moo tax nag yëmbul. Loolu mu ngi ci xëtu yéenekaay Bés bi le jour. Le Soleil fenk ca ab jantam ca Hann Mariste wër ngël këpp Sénégal. Nee na 20 at ginnaaw suuxuk bato bi, mu mel ni daanaka mittit la woo xam ne ci góomub xol ma ngay wéy di mitti, ndax nag barab ba nga xam ne fa lañ leen denc, ñu tuddee ko cimetière des naufragés, nekk ca Kabadio. Foofa day boo fa demee nga xam ni mooy kërug dëgg gi ñuy suuxoon ci bato bi. Docteur Saliou Diallo yëkkati ay kàddoom ci kërug yéenekaay gi, nekk nag directeur Office national pupille de la nation. Nee na day pupille de la nation bi nga xam ne suux nañ ci bato lu Joola, jot nañ ci ay koppar lu toll ci 958 millions, di ay allocation yoo xam ne jox nañ leen ko atum 2012 ba léegi. Le Quotidien ni ma le Joola suux na, waaye day justice ba moom des na, ndax nag justice ba tax na war nañ ko làbbali, gëstuwaat ko ba xam nag jëye jooju lan moo ko indi ak ñan ñoo waral lu ni mel. Mu mel ni ay témoignages yoo xam ni ñoon bokkoon ca bato ba te daal di mucc yëkkati nañ ko, waaye ay reportage yoo xam ne méngoo woon naag bis bi ci metti ci góomu xol, waaye tam mu sëngee moom askanu Sénégal ñu nekk ci deey. Les Échos ni ma suuxu bato le Joola douleur la boo xam ni góom bu dut fay la, ndax ña ko fekke woon wala sax ñenn ci ñu dundoon histoire ba yëkkati nañuy kàddu. Ku mel ni Aimé Catherine Gomis nekk ci xëtu yéenekaay Les Échos nee na day bisub septembre, weer woowu day saa su teroo, bañ naa sax nit di ma ko nittali, ndax nag day jaxase sama xel, di lëmbe sama xol ndax metti bis boobu sax. Waa ñu dem sax ba naan ma moo septembre, nee na ma tragédie bu rëy la ci gémmiñ ñu génne ko mu daal di law, ndax nag duma ko mës a fàtte ci sama àdduna. Waaye askan wi nga xam ne ñoo bokk ci suuxuk bato googu lay la ñuy dénk gouvernement bi, di ko dénk autorité yi, mooy nag ñu dikkal leen nag desu bato wi des ci biir géej ga, boo ko defee ñu mën di ko wër nga gëcc ay di ko def ay souvenir. Mu mel ni Eli Bernard Diatta moom day nee na li ma gis daal mooy bateau le Joola moom nekk na quotidien boo xam ni saa suñu xëyee ci réewum Sénégal dañ koy waxtaane. Enquête ni ma 20 at ginnaaw ba bato bi suuxee, ay doléances yu baree baree bare ak ay ndénkaane moom la askan wi nga xam ne ñoo bokk ci loru googu yëkkati. Walf Le Quotidien ni ma day naufrage bi lu doy waar la, ndax nag góom la boo xam ne kenn mënu koo faj te ba léegi ma ngay wundi ni góomu rabal ci askanu Sénégal, rawatina njaboot ga ca fare. Nee na 20 at ginnaaw lan moo ca bees? Ñu daw ca politique ba. Laas ni ma day démb soxna Mimi Touré day amaloon na ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Moom day banu ko zappee ca Assemblée nationale, ca la daal di démissionné ca Benno Bokk Yaakaar, annoncé nag ak candidature am ci élection yéen wu dëtmal. Mu mel ni tir groupé la boo xam ni amal na ko moom Mimi Touré ci biir Benno Bokk Yaakaar. Nafissatou Diallo bokk ci PDS di yëkkati ay kàddu ci Laas le journal. Nee na day soxna si manipulatrice bu mag a mag a mag la, ndax nag la muy woote ak la muy digle lépp nag ci comédie la tënku. Le Mandat ni ma groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom xajam na ba pare, ndax nag Mimi Touré assumé na ay responsabilités am te du deltu gannaaw. Teral Le Quotidien ni ma ginnaaw nag ba mu accusé njiitum réew mi dina koo trahir, Mouhamadou Lamine Massaly di doomi Thiès yëkkati na kàddu sumb xeex bi. Moom day moom képp ku yor sab xeex moo lay xeexle, ndax nag mane na ci loxo bi mane ca bee, te itam du tàyyi du sonn. Yëkkati na kàddu sax ci Teral Quotidien ni Mimi Touré moom jigéen ju soxor la, ndax li ko président defal amul dara loo xam ni am na ci gis-gis di ko ko fayee, lu dul jàpp ni daal da koo trahir. Mu mel ni L'Exclusif moom nee na partage responsabilité yi ci biir Benno Bokk Yaakaar tax na ba Mimi ñàkk na waaye ñànki na, ndax nag soxna Mimi Touré moom kàddu yëm yëkkati jëmale ko ci njiitum réew mi ni njiitum réew mi daal da ko ànd ak moom endiré loolu. Waaye mu mel ni L'Exclusif nee na ma réere na nag ndombay tànk yi ko njiitum réew mi def ko premier ministre, def ko ministre de la justice, waaye def ko itam présidente Économique, environnemental et social, def ko itam tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag mandataire bi nga xam ni moo doon wër gox goxaat yi ci biir réew mi ngir fësal politique Benno Bokk Yaakaar ci législative yi ban mën a am ay député. Mu mel ni nag kàddu yi Mimi Touré ak point de presse am boobu juralu ko jàmm, ndax Benno Bokk Yaakaar Kaolack gam fekk baax yëkkati nañu ay kàddu daal di koy xas ba mu ràpp, daal ni ko nag fi moom persona non grata bis ni tey moom lañ lay tuddee. Waa Grand Place di ma non inscrit, Mimi Touré signalé wu na ko ba pare ca Assemblée nationale. Mu mel ni inversé na l'équilibre des forces bi nga xam ni tey jii Benno Bokk Yaakaar fas yéene na ko wéyee ci Assemblée nationale. Caaf loolu day Mimi Touré yenu na ay booli suuf xëpp ca. Dakar Time ni ma ki xëpput booli suuf moom ma ngay defar, waaye ma ngay wéy di dofal APR, rawatina Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès, di Abim Niang, nekk responsable APR ca Thiès Nord. Moom Abim Niang moom yëkkati na ay kàddu jëmale ci gouvernement bu yees bi le. Nee na gouvernement bi dafa war a taxawee xeex boo xam ni day daal di xeex ngir nag dund gi mën a jag, waaye mu mën a wàññiku, loolu am coppite ci askan wi. Waaye itam ndaw ñi nga xam ne amuñum xëy moom war nañ leen a gën a bàyyi xel, jox leen ay place xëy, ndax mooy li gën. Mu mel ni La Tribune dafa des ci troisième mandat bi. Nee na mooy point focal bi nga xam ni moom moo xàjjale diggante Macky Sall ak Mimi Touré. Ndax nag Mimi, ginnaaw ba nga xamee ni yëkkati ne kàddu ni noom bu toll nii bu fekkoon favorable na projet bi, favorable na, moom dina nekk nag njiital Assemblée nationale. Waaye troisième mandat bi àndu ceeg Macky Sall juridiquement, moralement. Nee na lu impossible la, àndu ceeg moom benn yoon. Mu mel ni L'Observateur ñëw na ci terme séant yi nga xam ni moo wone déclaration publique bi wone nag diggante xaajaloo président de la République Macky Sall ak soxna si di Mimi Touré. Nee na day ki fi nekkoon njiital premier ministre moom day nee na dootul rejoindre groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Jeex na bis ni tey fii ba 14e législature bay jeex. Mimi Touré yëkkati na ko ci L'Observateur, nee na day dëppoowu na aw yoon ak ñoom. Bu nu awee gauche, moom ma nga wéy droite. Conséquences yam mën a jur nag ci composition bi nga xam ne moom la ñu amal di ay bànqaas ci biir Assemblée nationale ak adoption loi yi, loolu day mën naa indi ay njeexintal ci Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni L'Observateur ñëwaat na nag ci réponse musclée bi nga xam ni gayndey Macky Sall yi ak fu nu mën a fare ci biir réew mi ñi ngi ko amal ginnaaw ba soxna Mimi Touré yëkkatee ay kàddu. Mame Mbaye Niang nekk jëwriñ ji dénk wàllum tourisme, moom day ak yenn ci ay député yi bokk ci groupe parlementaire yëkkati nañu kàddu yenn xullo ba bam saf sàpp. Ñoom la ñuy wax mooy Mimi daal xamul fu muy tegub tànkam. Sport la ñu jëm. Le Réveil Sport ni ma mondial 2022 ba day ma ngay feeñ, ndax Sénégal def nañu football bu rëy seen digganteeg Bolivie, football bu set wecc. Mu mel ni Tribune Sport moom nee na ma 34 ci ay réalisation ci équipe nationale. Doomu Bambali bi day dëggal na boppam di Sadio Mané, moom day wéy di nekk légende ba faaw, macha Allah. Mu mel ni Bolivie daal match amical boobu wane na daal ni xàll yoonu Sénégal boo xam ni ëllëg nar naa neex. Ba tax na Stade ni ma match Sénégal Bolivie, Sénégal yéen Bolivie 2 bal ci 0. Mu mel ni gaynde yi daal yëkkati nañu message boo xam ni dénk nañ ko waa Équateur ya nga xam ne ña ngi leen di waajal ca Coupe du monde 2022 ci réewum Qatar. Mu mel ni gaynde yi sunu gaal yi ña ngay wéy di def ay performance, waajal seen match bu rëy nag seen diggante ak Iran niki talaata ëllëg ca fa nga xam ne fa lañ ko fa féenee footballé. Mu mel ni mbokk yi, fii la ñuy yem. Say latir bu baaxee nga daal di tëj, waaye bala ngay tëj rek ñu ñëw ànd nag ak képp kuy teelu revue de presse bi. Ginnaaw ba fel damel seggee café gi ba mu set wit, suukar ko, jox ko Malick Sarr, moo ànd nag ak képp kuy déglu seen revue de presse ci Thiès Info. Ñu jox la café gi rek nga simbileexu ci, soo naanee ba màndi, su desee nga jox sa dëkkandoo wala sa ki nga nekkal ci sa place, foo leen mën a ne ci biir réew mi, rawatina biti réew nag, di déglu seen revue de presse ci Thiès Info. Café gaangoogu am na jar, am na itam li nga xam ni moo di suukar su saf sàpp. Te itam fal da mel ni ki démb ca ngoon la ko dalee segg, jox ma ko nag ci samay yoxo ngir ma séddale leen ko. Ñi ngi leen di jaajëfal, ñaanal leen kenn dalu jàmm, sàkk ko ci yéen. Jërë ngeen jëf.